Aouzu billahi samil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mu nekk seen mbokk Cheikh Tidiane Diop fii ci Tomb Wax TV, di leen wax jaar-jaar Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ci ni mu wuutoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mbir la mu doy waar, wax naa leen keroog ca épisode bi passé. Mu ne Abubakar Sadiq waa juróom mooy Umul Xayr, di doomu Salma bintu Saxar. Mu ne moom duggoon na ci islam, ñu wooye ko Atiq. Waxoon naa ne keroog mooy ki nga xam ni ku mucc ci safara. Yonent sallallahu alayhi wasallam daana toog naan képp koo xam ni bëgg na gis koo xam ne mucc na ci safara, nay xool ci kii mooy ila Abubakarin. Mu ne moom de bokk na ci 12 nit ñi nga xam ne ñoom wut sama ginnaaw, waaye moom de xam naa bu toogee mu wuutoo tamit du toog lulul 2 at sama ginnaaw, du yàgg. Nga xam ne tamit 2 at la toog ci ginnaawam, waaye tamit 2 at la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mage. Nga xam ne tamit moom di la ko xam ne ko jàmbaar la woon. Dugg na ci islam boobu mi ngi am 27 at. Mu nekkoon commerce, waaye li tax mu dugg ci islam, dafa mos a tëdd guddi, mu gént ci biir gént, mu gis ne moom mi ngi ci saam, weer wi ak jant bi daanu ci kawam, daanu ci biir néegam. Bi mu daanoo ci néegam boobu, mi ngi jaaxaan ci kaw lalam noonu, weer ni mu daanoo ci kawam ak jant bi, mu téye leen ñoom ñaar, waaye mu ne wa dammahuma ila sadrihi wa asbala alayhima ghirtaahu. Noonu mu jaaxaan noonu, tëdd nelaw noonu ci guddi gi noonu, jant bi daanu ci kawam ak weer wi, mu jël dara bi sàngoon, mu laxas leen, mu tef leen ci dëndam. Bi mu yeewoo la dem seeti benn raahib pour mu jëm koo firil gént googu. Waaye ba mu demee ca raahib ba, raahib bi da ko laaj ne ko: yow xam nga jamono yi ñooñu dañu am may suñu borom, ndax dañu xool ci Injil ak Zabur ak Tawraat. Mu laaj ko, mu ne ko: yow man de, mu ko yow dama nga teg ma sama gént gi. Raahib ba laaj ko ne ko: yow foo bàyyee ko? Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu laaj ko ne ko, xamal ko ne man maa ngi jóge Makka ci benn giir goo xam ne yuqaal min bani Tamim. Mu laaj ko, mu ne ko: looy liggéey? Mu ne ko: man mii commerce la man Seydina Abubakar Sadiq. Mu ne ko lii dafa wone que ne am na góor goo xam ne ci say jamono, rajul yuqaal Muhammad yatbi'uhu tatbi'uhu, da nga ko topp, wa yakunu Muhammad min qabilatin Hashim, bokk ci bani Hashim, wa huwa nabiyul axir zaman, lawlaahu ma xalaqa Allah samawati wal ardi wa ma yakunu fihima wa ma xalaqa aadama wa ma xalaqa anbiya wal mursalin, wa huwa sayyidul anbiya wa xaatimil mursalin. Mu xamal ko ne ci dalalu tekk gént googu mu gént, wane ka ne am na góor gu ñaan Muhammad, kooku de bu ñëwee yow yaay ki nga xam ne yaa koy àndaalem, yaa àndam ci mission, yaa koy accompagner. Waaye nag nga xam ne tamit moom mu ngi bokk ci bani Hashim, mooy na yonent bi mujj ci jamonoom. Bu toon moom Yàlla du bind asamaan ak suuf, suuf yi ak la nekk seen diggante, te su toon moom subhanahu wa taala du bind aadama wala ak yonent yi ak ñi nga xam ne ay yonent lañ, ridwaanullah alayhim. Te mooy nga xam ne mooy tëbb yonent yi, mooy ki tëj lépp. Mu ko di nga dugg ci diineem, waaye di nga nekk koo xam ne nga nekk jëwrinam, waaye na yaay nekk kuutaayam, wa xalifatuhu min baadihi. Nga xool ne waa ji bu ñu koy xoolal moom raahib bi, xamal na ko ne inni wajadtu naatuhu wa sifatuhu fi l injil wa zabur, wa inni aslamtu wa amantu bihi wa katamtu xawfan min an-nasara. Ndeysaan, subhanahu wa taala. Nga xool ne Seydina Abubakar Sadiq bi ko waa ji xoolalee, dana kii nga ñëw di ma lay wax melokaanam, di ma lay tekki gëntam, kii man mii de gis naa ko ci biir injil ak zabur ak tawraat, waaye de man sama xol tuub na ci moom, jox naa ko sama bopp, waaye gëm naa ko, waaye dama ko nëbb ngir ragal ñi nga xam ni bokkuñu diine. Te jamono yooyu boo feeñalee beneen diine bu nekkul seen di ñu gëm, ñooñ xam ne ay jant la ñoon gëm ak yoo xam ne ay doj la ñu doon ak ay njanaaw, su boobaa mën ci jaar mu ñàkk ci bakkan, bu boobaa nañ koy faat. Falamma sami'a Abu Bakrin sifatuhu nabi sallallahu alayhi wa sallam raqa qalbuhu wastaaqa ila ru'yatihi wa xadim makkata wajadahu wa kaana yuhibbuhu. Ba Seydina Abubakar Sadiq déggee la ko yaxut bu waaji wax rahib ba, xol ba tooy lool, mu am cofeel ci gént ga, bëgg ci lool, mu sol dàllam nag jëm Makka.
Ba mu demee Makka, fa la dem ba gisante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag mënut toog jamono benn saabu ndaw te demul toog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy baagante dem di ko gis. Ba nga xamante ni falamma taala al amru qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam yawman Aba Bakrin. Allahu akbar. Ñu dem ba ay jamono bu gàtt, Abu Bakrin Sadiq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne li ko booleeg Abu Bakr Sadiq, waaye Abu Bakrin xamut. Mu ne ko nag: yow Abu Bakrin, waaye dee fi ñëw, bul di jóge ci man, del ñëw ci man, ñuy waxtaan, ñu nekk maa yow, dema seet si jamono bu nekk, li ñaan instant bu nekk mu ñëw ci moom di seet si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xëy benn bis rek, Abu Bakr Sadiq fa xaalu, mu laaj ko moom Abu Bakr, mu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: in kunta nabiyan fala budda laka min mu'jizatin. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: amma yakfika al mu'jiza allati ra'aytuha bisaam wa abaraha laka rahib. Falamma sama zalika fa qaal: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahu akbar. Moom Seydina Abubakar Sadiq mu jékki-jékki rek mu laaj Seydina Muhammad ne ko: yow bu fekkee ab yonent nga, waaye teg maa woon ay kimtaan, soo ma woon ay kimtaan ma gën a xam ne yaay yonent bi, ndax sama xel bi kat dafa ëlëm ci yow. Yonent sallallahu alayhi wasallam tontu ko ne ko: xanaa doyu la kimtaan bi nga xam ne gis nga ko ci foofu ci saam, nga dem ci benn rahib mu nettali ko, ba mu la ko waxee, wax la ci man, mooy mu'jiza bu mu waxoon ci Injil ak Zabur. Kon wan ka ne daal man mi la wonoon foofu. Abubakar xel xolam tooy, ne ko: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Bokk yi, dañuy teg suñu baaraam foofu ba subaa incha Allah ñu àggale waxtaan bi. Dañ ko gàttal rek ci waxtu bi fii, incha Allah bu subaa dañ ko jëm a àggale. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu nekkoon seen mbokk Cheikh Tidiane Diop fii ci Mbàkke, ci Mbàkke, dëkk ci Mbàkke Bawol, doon def waxtaanu koor.